Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal, avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cim Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii. Cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ni moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure, chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor am service après vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen wooñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Ku doon laajte Faali ngoy a ngi nii. Waaw waaw, première dentifrice en poudre au Sénégal mooy poudre Magique Sourire, dentifrice bi gën ci weexal bëñ te di leen jox dentition bu rafet. Teg ci nag mu am gel dentifrice bu ñëw feelu ko. Gel dentifrice Magique Sourire moom it sakkan loolu te baax ci gémmiñ. Lu bees a bees, poudre Magique Sourire citron yegsi na, muy weexal tàll sa bëñ boole ci xet bu sensuel. Poudre Magique Sourire limon laa lay tegal nii de. Leneen li bees mooy poudre noire au charbon actif. Loolu la ñëpp di wër. Poudre noire au charbon actif dafa ay loolu ci ay tache bëñ yi leen di cigarette, ataaya wala café yi di jox. Teg ci nag mu ay loolu ci ay carie, xetu gémmiñ ak plaque dentaire. Xanaa du Magique Sourire moo complet? Ni xet bu neex baaxee ci yaram, noonu la baaxee ci gémmiñ. Ak fu ngeen mën ci nekk, gànnaayu leen seen spray Magique Sourire. Seen gamme Magique Sourire mën ngeen ko fekk ci boutique cosmétique yi, pharmacie yi, supermarché yi wala marché Sénégal yépp.
Gannaaw ba mu réussir lancement au site internet bu Héritage Couture, teg ci application mobile bu Héritage Couture, Modou Gueye, l'homme des innovations, ku innové ci ñaw ñu ne Modou Gueye. Waaye nag bi yoon showroom boo xam ni kenn mësu koo gis ci Sénégal, le Modou Gueye Héritage ubbi fan zone de captage rond-point EMG. Modou Gueye Héritage, 00 221 77 643 80 59 ou le 00 221 78 636 02 03. Héritage Couture, l'héritage de la mode.
Ego, ego.
Des cuisines, des matières, des couleurs, du rythme, des envies.
Ego, ego.
Intelligente, sur mesure, avec un choix de finition inégalé et une qualité de fabrication allemande garantie 10 ans.
Ego.
Donnez vie à vos envies. Ego, choisissez la cuisine de votre vie.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma dee.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, Bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax fi léppay
J'en ai marre, j'en ai marre d'une femme comme toi. Regarde-toi. Sa ndox bi jeex na. Regarde-moi, xoolal. Ba ma la takkee ba tey, Je sais même plus à quoi je ressemble.
Bu jeexee yaa ko jeexal.
Xoolal, ana coof bi nekkoon ci man, ana jantal bi nekkoon ci man. Xoolal ni nga ma def.
Tu es ridicule. Xam nga lan la? Nit ki boo nekkee ak moom bëggatoo ko, da nga koy fase.
Ñaan ma baat, ñaan ma baat tout de suite, tu vas pas passer la nuit ici.
Mais li nga moom jarul ñu la koy jox, da nga koy réclamer nga jël ko. Yow, tu me fatigues waaye.
Où est-ce que tu vas? Fama, reviens ici. Fama! Fama!
Bébé, dañ la yee, baal ma dara. Maag papa dañ doon foo rek, dégg nga? Aci demal tëdd.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor, ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, dégg na.
Yëpp ndax samay waxu yaay: muñal, muñal, muñal.
Fu ne nit ñi foog ni maa ngi
Muñal ba kañ? Billaahi dinaa jël sama baat te kenn du ma ko may.
Sonn naa, tàyyi naa, mënatuma dund lii. Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey, muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Boy, Fanta nekkatul célibataire. Man Fanta lu muy dund, boy, est-ce que kii moo ko tey? Est-ce que lu muy dund neex na la?
Sa maay boy bi ay mbiram dara leeru ci. Mënoon na bañ quoi, moom li mu def nii dara naayisu ci. Ah, yëfu jaam yi mu def mooy lan?
Je te jure, dama koy xalaat, mais dafa comme ay gént si man. Ba léegi mënu ma ko imaginer. Saa yu ma ko xalaatee dafa mel ni ay yar lañ may bàcc. Waru sóobu ci ndox mi sax gént.
Lan ngay wax ni? Yow yaay bëgg a saalit de. Bon. Ah.
Pour yow lan mooy saalit? Lan mooy saalit? Nekk ci naqar mooy saalit? Yow con quoi. Ba xam nga la man gëmantuwuma quoi. Bu fekkee da ngaa bëgg dem tëddi, nga dem, nga bàyyi ma fi.
Oui ma bu fi changer sujet. Bu changer sujet de. Man du ma la bàyyi nga da ngay dugg ci ndox mi di xaru. Moo ko def, moo ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Waaw, ton pied, mon pied. Est-ce que leer na?
Yow, est-ce que ça va?
Ah waaw, damay wax rek.
Kan moo la wax damay xaru? Yow da nga dégg man damay xaru? Da nga con quoi. Man xaruma, waajuma bay xaru. Damaa nekk ci naqar te nangu naa ko. Mais xaru moom jël ko nga teg ko fële.
Ah, wóor na.
Mooy xulleeg sa bët yu ngand, yow yaa may tiital. Soo jógee fat sama nopp, yow yaay lépp yaa koy indiwaat sama xel.
Ah ok, man ma lay wax rek, fi mu ne nii dama lay garder, dama lay garder, dama lay topp. Ah, dew ma fenn, fii laay toog di la xool. Est-ce que leer na?
Kan ngay garder, man?
Waaw.
Yooyu laay waxat sa waxu ko man. Yow veillé wu ma ci yow, ngay veillé si man.
Man maay baax, man maay baax de. Instant bi xoolal, sixième sens laay gisee nii. Et puis sax nañ toog instant yi mauvais esprit yu ñu wër nii bëgguñ jàmm.
Yan mauvais esprit?
Yan mauvais esprit? Dina lay waxat soo mandee da ngay wax lu la saf. Loo con rek ngay wax, ban mauvais esprit yaa ko gis?
Malick Ndoye, yow jugal ngay nelaw ni di mel ni ku dee.
Mais Aïda, yow kañ nga fi? Ba pare ba tàyyi wax naa la nga bàyyi di ma yeewee nii, daf may def ay mettitu bopp.
Dimbali ma ci ñaxtu bi ah, maa la gën a sonn fop. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te bu ma sonalaa yow yaa tal ay nelaw.
Aïda, Aïda, man maa tal ay nelaw. Aïda, fii nga yeewu ci fajar, romb ma fi dem sa yoon. Ma liggéey wàcc ñëw ci biir kër gi mel ni ku takkul jabar. Nga téye sa tànk bi di taxawaalu mel ni ku wérul.
Taxawaalu? Waaye yow xanaa danga dof. Yow romb ma la fii tey suba ne la damay dem ci mariage bi. Et puis bu nekkee da ngay def loo xamante ne sa xol àndu si nga bàyyi ko. Est-ce que yaa may dégg? Parce que xam nga lan la, yaa ngi may bëgg a soof yow. Dama sonn doo ma rey ay wax. Parce que bu la tollee foofu wuyu ma am nga lu la doy yow ak sa canapé boobu.
Aïda, Aïda, chérie, chérie, dama la namoon rek moo tax may réagir nii. Viens chérie,
Sa grosse tête là.
chérie. Yow nag da nga gaaw a mer chérie. Wax ma léegi lan nga bëgg, ma defaral la ndox bu tàng nga sangu.
Su ma bëggoon kuleel sama bopp un bon bain, je l'aurais fait. Et si c'était sincère, tu l'aurais fait avant que je n'arrive. Me fais pas chier.
Ah Aïda, Aïda, xoolaatal li ngay wax, xoolaatal sa bopp.
Tu me saoules.
Chérie, bàyyil ni ngay waxee ak man. Tey man maa fi war a nekk di mer, mais meruma.
Yow xaral xaral suuf si dugg si laa la wax. Yow ma dama la faale. Explosel xaral.
Chérie, di nga jot sama tàngaay loxo de.
Yow li ma la wax dafa la metti, dala naqari. Sama lexe ngi nii mbéj ma. Yow mbéj ma seet. Boo amoon fulla heure bi bu sa morom bu góor taxawoon sama kanam dina ma mbéj ma dali fële. Dóor ma. Yow doo ma def dara yow ndax yambar nga.
Xam nga lan la, jógal ma yóbbu la nga dem tëdd ji. Xam nga balaa ñu ñuy revue de presse suba.
Revue de presse lan? Man ku ma tàllal micro du ma wax, du ma ko wax dara, aw ma lu ma koy wax. Man du ma ko sax nangu ñi kii foofu, ma du ma nangu ñuy wax de, déedéet. Aw ma lu may wax ak ñoom. Waaw, kenn du weer sa waay am déet.
Waay yow laa wax ñu revue de presse la, damay wax sa waxu con yi nii. Nañ dem balaa seen bu di ma andil ay problème.
Waaw, même ma jóg.
Jugal ñëwal.
Dafa ndànk, xaaral. Dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk, xaaral.
Xoolal yu ma laqee ndayam.
Waaw, xaaral, dafa ndànk.
Yaa ngi nii munoo.
Taxawal, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, maa ngi baax, bàyyil, bàyyil, xoolal, bàyyil ma, bàyyi ma la, bàyyil.
Bàyyi ma la, taxawal fii yow. Nañ dem.
Waaw, dafa ndànk, xaaral. Kon maay boy bi dañ ko maye nii quoi.
Nañ dem.
Saa yi man du ma bàyyi mu sedd. Boy bi xoolal, dinaa xam man fan la dëkk. Su ma demee ma am lu ma ko sotti ci bopp bi mu xam ko. Mu xam ne xoolal ñun duñu ay ragal. Li dafa yomb.
Boy, demloo ma, demloo ma la fenn.
Bul jooy laa la wax, man dinaa ko gérer. Ah ah.
D'accord. Wuy ma, mbëggeel mun na ma joloo, waaye xoolal butéel baa ngi damm sa tànk, mu ngi damm sa lam. Nañ dem ñibbi. Yónniwu ma la fenn, bul fa dem, bul fa wax. Yaa ngi may dégg? Acca nañ dem.
Dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk. Kaay.
Yow looy ree?
Da nga bëgg wax ni aw ma fit, c'est ça?
Pour yow da nga am fit. Yambar nga?
Jërëjëf.
Yambar nga yow.
Wuyu ma, déglu ma bu baax. Indiw ma la ci kër gi pour di la dóor. Bàyyil sa yéenat yow tamit. Xool ma, dugal ci douche bi sangu ba set nat. Nga ñëw tey maa lay maase. Doo ci xalaat loolu.
Ba pare, naka sa mariage, ça s'est bien passé? Waaw, wuyu ma sax. Ana Fanta? Moom xale bu yiw la. Bëgg naa ngay ànd ak moom. Mariage am bi, li mu am mérité na ko, mérité na ko ëpp.
Dama ne mariage su doon gage de bonheur, ma xam ci dara.
Lan nga bëgg wax foofu? Tu veux dire que yow tu n'es pas heureuse avec moi?
Je confirme et c'est la vérité.
Aïda, loolu la fi bàyyi.
Fase ma, boo ma fasee tey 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 nga xam ne musuma sant Ndoye. Fase ma.
Aïda, mais yow, est-ce que ça va?
Dama ne may ma sama baat, Malick Ndoye, yow xanaa doo dégg.
Aïda, le mariage est sacré.
Et Malick Ndoye, dimbali ma ah.
Sëy du caaxaan.
Dimbali ma laa la wax.
Sëy du caaxaan.
Dama bëgg nga fase ma. Fase ma tey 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 nga xam ndax dinaa fi fanaan yow. Fase ma.
Aïda.
Looy xaar?
Aïda.
Malick Ndoye, fase ma. Fase ma na doon léegi ci tàng-tàng bi.
Non, lii naturel.
Fayda ba bëgg a dee.
Aïda, yow am na lu la jot. Tu n'es pas comme ça. Ba ma lay takk meloo nii. Yow foog naa da nga am ay rab. Faaw ñu faj la.
Fase ma, fase ma, Malick Ndoye, fase ma. Yow est-ce que du ma la rey benn yoon nga dee? Ooy, fase ma waay yow.
Waaye danaa la faji.
Fase ma yow.
Danaa la
Fase ma tey tey tey, du ma fanaan. Yow dimbali ma waay yow.
Parce que yow da nga am ay rab yow.
Fase ma. C'est la merde waay yow.
Yow foo nekkoon? An sa téléphone? Woo naa la ba sonn, mënuma la jot. Maa ngi jaaxle tëdd fii, mënuma sax nelaw. Ah, dem naa ba woo ba mais jotuma ko sax. Lii lan la nii?
Lan la looy tiit? Lan ngay tiit ci man? Ah, looy tiit ci man yow, lan la? Seynabou, lan moo tax nga waane? Mais nga naan da ngay woo Papis. Woy ma maytuma wala da nga bëgg a mosaat sama diisaayu loxo, ah?
Yow lii mooy sa tontu ak man. Yow nit nga wala loo doon? Yow nga taxawaalu ci àll bi ba heure bi, wëcc fi sa jabar, wëcc fi sa doom, taxawaalu ba dëmm yi sëy yi, nga ñëw toog di ma amer di am looy yuuxu ci sama kaw. Yow lan mooy sa problème?
Yow lan ngay yuuxu? Ah, looy yuuxu? Lan nga may yuuxu fajar gi? Ah, wala dañ la wax ni la man dama tëx, wala da nga defe ne dañ ma cuub ci diggante bi? Eh Seynabou, eh yow laay waxal, look at me now. Loo may yuuxoo ci fajar gi nii? Yow man ma ñëw indi jàmm, indi yaasalaam, nga bëgg a nekk fii di ma këll-këllee, di am looy pliqué. May wax ngay saab nii di ma saf ginaaru fajar. Xoolal, bu dee dañ laa ruux ba nga ñeme ñëw di ma affronter, du man ak yow de, yaa ngi dégg? Bëgg nga régler.
Fii ay affaire de ñemeek ay affaire de ragal amu fi. Yaay sama kilifa, dëgg la, waruma la yuuxu, maa ngi jéggalu. Mais bébé, lii il faut que ça change de. Lii du vie. Mais dem nga ñëw, xanaa sax nga ne ma bébé, je suis désolée, mais dara. Dama sonn ci lii.
Jana dama nga fekk sa kër bàyyi, demal. Comme ni ko boy boobu di defee rek, xabi la am la xaw ma yoon bàyyi ni, demal gënal nga dem. Waaye man jigéen du ma yilif de, yaa may dégg?
Waaw, baax na, c'est bon, maa ngi jéggalu. Damaa jaaxle woon rek. Mais plat d'excuse, s'il te plaît.
Xaw ma palaat excuse, xaw ma bool excuse. Xam nga lu mu bëgg nga def ko sa bopp bi. Bu fekkee sa weccet yooyu nga may jox moo tax nga defe ne yow tey jii mën nga maa moom man di ma njatt, di ma këll-këllee. Ah ah, du noonu de. Et puis que ça soit la dernière fois, ah, ngay woo Papis di ko laaj man ci la laa ne. Man du ma doomu yaayu kenn, ok?
Bonjour mon amour.
Bébé.
Boo amee sa kër bëgg a def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door a peinturaat. Ak King Paints am ngeen multitude de choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, sûreté ak pureté. Boo dee distributeur, quincaillerie ak entrepreneur, laajte leen King Paints. Ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Yow kañ nga yeewu ba def fi lii yëpp? Xanaa liggéeyu woo? Man maa ngi doon gaawantu pour defaral la ndékki.
Non chérie, tey moom j'ai pris ma journée. Rien que pour toi, pour te faire plaisir. Ba pare aussi, je voulais m'excuser par rapport au comportement, le mauvais comportement de ma petite sœur.
Ah non.
Maa ngi jéggalu chérie Coco.
Bul jéggalu.
Yow tamit.
Man mii maa war a jéggalu.
Baal ma àq.
Xam nga man tamit maa war a am hauteur bañ a topp Seynabou ci ay waxam. Excuse-moi. Je suis vraiment désolée.
Loolu dëgg la.
Baal ma.
Waaw, amul problème, xoolal kay toog. Xam nga Seynabou dafa war a yem ci sëyam te may ñu suñu jàmm. Gis nga man lu may def sama yaay, dinaa dem kër ga wax ko lépp, dina ma dégg.
Ah non non chérie, s'il te plaît, arrête. Loolu moom bul ko def. Man dinaa ko gérer à ma manière. Loolu day yokk ay wax yu sew rek, jaru ko. D'accord?
Waaw, amul problème. Comme noonu nga ko gisee, xoolal waxu Seynabou sax nañ ko teg fële. Seynabou du ñu yàqal suñu petit déj en amoureux.
En tout cas, c'est magnifique.
Lii yëpp c'est pour toi. Jël naa sama temps, voilà, concentré wu. Donc waaw, doo ñam sax nga wax ma nu mu mel.
Attends.
Dégg naa la. Léegi xam nga lan la ñuy def?
Waaw.
Kaay nga tëdd nii, ma dem defaral la nga ndekki, s'il te plaît.
Tooguma, tooguma, sanguwuma, ndekkiwuma. Tey moom xalal sa lépp lay gedd, bugguma dara, sa dara bugguma ko laa wax.
Waaw.
Man bu ma la laajee dara, ah.
Bébé, arrête.
Bu ma la laajee dara, nee ma tuub, nee ma tuub. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waaw, kay toog ni balaa ngay daanu moo gën, c'est mieux.
Ah, tooguma, fii laay taxaw, fii laay taxaw laa wax, fii laay samp. Yaa ngi dégg? Ah man, ah Papis tey man maa ko géré. Dafa naroon xaru ndax dafa am benn boy bu ko def lu metti. Man maa sauvé Papis, man Aïdara Karara, l'original ultum jee sëkk sëkk na ba daay.
Papi moom lan moo ko jar a xaru tamit, bébé?
Ñaar xam nañ waaye ñett xamul. Waaw, su ma la ko waxee kon du nekkati secret. Ñaar xam nañ kay, loo ñu bëggee ñetteel ni pour lan? Pour ut loo nettali, loo génn ci mbedd mi dem saaj ko foofu di wax. Nit day xam place am.
Waa baax na, génn naa seen biir ba mu set wicc. Waa léegi xam leen dama lay laaj. Yaa ngi ci gedd ba léegi wala nekkoo ci? Doo toog nii rek ma def xel
Waxati waxu gedd. Kan moo fi wax waxu gedd fii?
Ah.
Waaw, man magum jëmm xanaa danga ma teg xale. Magum jëmm xool nga ma ci kaw ba suuf di ma wax waxu gedd. Ah, bu dee da ngay maye rek kay, may ma, ba ma mayee damay jël. Man maa ne woon, man maa ko waxoon, ma ni bu fekkee man dama ñëw di la ñaan dara, nee ma tuug. Waaye bu fekkee yow da nga baax sa mbaaxu bopp, ah, ba ñëw di ma jox, di ma may, damay jël. Foofu kay tuug amatu fa yoon. Nit moom booy baax, bu ci seet dara, baaxal rek, am déet?
Waaw. Waaw, juboo nañu léegi. Sama baax dama koy continuer ba tey.
Waaw.
Ndax ci yow laay ut bénéfice tamit, Karara.
Waaw.
Cadeau de Dieu. Waa toogal ni s'il te plaît.
Waaw.
C'est bon.
Toog tuuti parce que man instant bi il faut ma toog ndax sama
Waa viens rek voilà.
Xaw a nekk quoi. Waaw. Papis, man maa ci génn Papis. Papis maa ko taxaw. Taxaw bu baax. Maa lay wax ni sama gaañ la.
Xaaral ma defaral la café.
Suñu borom, man fan laa jëm ak kii? Kii fan rek laa jëm ak moom?
Chérie.
Genre omelette yi noo ko mën a toggee ci kër gi ak li ma la jàngal yépp?
Lan moo si manqué, chérie? Xorom bi dafa ëpp wala? Pourtant appliqué wu naa de, def naa bu baax li nga ma waxoon yëpp laa def.
Du xorom bi sax, poobar bi la. Xam nga omelette, poobar bi su ëppee dafay changer goût. Instant bi omelette bi comme këyit.
Xaar ma xool parce que jaaxal na ma de. Pourtant man gisuma si dara de. Du xorom bi, du poobar bi.
Mais non, pourquoi tu fais cette tête? Dama la tooñ rek. Eh, dama ni omelette yaa ci mën. Bis ni ki tey kër gi yaa fiy toj nen. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Oh.
Mais chérie, saf nga loxo, dooleel ma man.
Yow xool, jëlal plat bi yëpp.
Trop bon.
Mais chérie, yow tam lii noo ko mënee?
Lu yëngal.
Nii rek la mënoon demee. Man xoola, sama tension bi yéegoon na, naroon naa bàyyi togg ci biir kër gi.
Lii wàcce ko.
Cuisine bi ci boppam laa naroon a bàyyi.
C'est trop bon.
Léegi xam nga lu ñuy def. Jëlal sa temps, man ma dem. Instant bi dama doon dressé table bi, bàyyi ma jëli sucre bi, café bi ak yeneen affaire yëpp ñëw toog. Tey moom yaay chef.
D'accord.
Defal lu la neex.
Pare go.
Bul bouger, maa ngi ñëw.
Putain. Je l'aime.
Sonn sonn naa, sonn naa. Soriya ci su bopp yaa naqaree àndal. Doxloo nga ma, wax la ko ma sonn, même lu sedd rek ma naan, ñu door wax leneen.
Bu la dara naqari.
Àddina juróom-ñaar yaa gën a naqaree àndal. Ah, nekk compliqué, mosuma kaa gis. Weex bi laay jël, jëlatuma weex bi, marron bi, noir bi. Métti nga àndal, franchement ànd ak yow laay bàyyi.
Man de li ngay wax yëpp waxuma ko.
Ah.
Xam nga luy sama problème?
Lan mooy sa problème?
Bagage yi yóbbu sama fit bi nii. Yóbbu nañ sama xel mi. Leen de dinaa la ko wax, chambre à coucher ba la moom su ma amee jàmm dañ ma koo livré. Non Woré, il faut ma changer sama chambre à coucher nag.
Yow lan mooy sa problème? Changer chambre à coucher goo xam ne yow dong yaa cay tëdd, ban njëriñ la la amal? Yow kay wax ji mooy util jëkkër, loolay dëgg de. Tëdd ci mat la gu nooy taxul xel dal. Xel mu dal moom boroom a koy liggéey. Util jëkkër sa sëy, loolu mooy dëgg.
Waa léegi Woré, yow ba da nga def ne yaa ma gën a bëgg jëkkër. Mais dama gisul lu ma doy.
Pour yow yëguma la xew ci koñ bi. Pas quartier bu dugg nga daax ko, ku dugg nga daax ko. Ba kañ?
Tubaab nee na la mieux vaut être seul que mal accompagné.
Déggal li.
Ah, et puis yow man lan lay daw bay daan nekkum veuve du fi gàcc. Nattu la bu jóge ci Yàlla. Je suis pas la première et je ne serai pas la dernière. Yéen xam ngeen ne man ci li may dugaat day leer naññ nag.
Ah, toogal fi ba màgget fi ba maxe fi rek di nga xam ne lu ko gën.
Ay waay Woré, tey nga ma bàyyi te lijjanti sa bopp. Wàcc ma, man xam ngeen ne seen xas yi léegi miis naa ko. Lundi ba dimanche da ngeen may xas.
Ça se voit.
Waaye loolu yëpp taxumaa yàkkamti. Xam nga ma.
Paa koñ yi ñoo la war a pamte pamte rek, utal la jëkkër par force nga sëy, loolu moo la ciy génne yow.
Waaye yéen kii nit la. Tu es sérieuse?
Bien sûr.
Jëkkëru par force fu mu amati?
Ah, falaa jëm ak yow di.
Liir bi juddu tey, boo ko buggee mayee tey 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 mu jóg fi mu tëdd wax ak yow, à plus forte raison mag bu toll ni man.
Waaw Fama, li nga def noo ko mënee? Yow xew bee ñëpp ñëw nañ ba mu des yow. Boo nekkee ci famille bu ñu xewlee dangaa war a ñëw, mais yow ñëpp ñëw nañ mais kenn gisu la. Te yow boo xewlee sa xew day fees dell, kenn du des, ñëpp a ñëw. Loolu pour lan la foog teg? Ah Fama, dangay jooy. Lu xew? Lu xew mbaa jàmm? Gaawe ma, lan la?
Omar.
Omar man lan la Omar, lu Omar def lan la mbaa jàmm?
Yaay, man naroon naa ñëw ci xew bi de. Omar dama ko tàggu, Omar ne ma duma bouger kër gi mètre.
Dama wax a wax a wax ba sonn, Omar ne duma génn kër gi. Dem naa ba foog ne xëy na xaalis la foog ne la ma war a jox moo tax mu bañ ma dem. Wala damay soxla ay ndawtal ak yooyu, ba ma ne ko am naa xaalis, bu ma amuloon sax sama yaay dina ma jox. Omar ne ma duma génn kër gi. Yaay, loolu moo tax ñëw ma ci xew bi, waaye du parce que man bëgguma woon ñëw, Omar la rek.
Omar, li nga wax ni du Omar. Omar yow lu mu saana xew moom may ànd ak yow ñoo indi la. Kon tey boo toogee di ma waxe Omar, loolu nu mën a nekkee?
Yaay.
Omar du bañ nga ñëw.
Yaay, Omar dafa changé. Man du Omar bi ma xamoon moo nekk nii. Omar Lu ne la ma.
Loo ko def?
Yaay, lan mooy loo ko def?
Loo ko def ba mu changé?
Yéen lan moo tax bu nit amee nakar ci këram rek ngeen ne ku jigéen ki la? Pour lan loolu?
Omar amul benn problème, xaw ma ko problème.
Yaay, Omar duggatul ci kër gi tant que 2 heures du matin jotul. Omar bu duggee ci kër gi, histoire tàmbali na, saaga yi commencé na, xuloo yi commencé na, fu ne la may bu max ci biir kër gi. Amatuma jàmm ci biir kër gi, mënatuma dégg sax wax bu neex ci sama jëkkër. Yaay, nga may laaj man lan laa def, loolu nan nga ma koy mën a laajee, yaay?
Loolu rek ngay wax ci Omar? Yow yaa ñàkk jom. Lii kese nga may wax ci Omar? Jigéen buy sëy dangay muñ. Sa jëkkër bu la teree nga toog. Loolu kese kese kese. Jigéen yaay sagal sa bopp, jigéen yaay suturaal sa Jigéen day muñ ci sëy.
Yaay, muñ ba kañ? Muñ ba dee fi.
Bu ñu waxee
Sama doom yaa mooy ñàkk wala yow nga ñàkk.
Bu ñu waxee sëy muñ a tax.
Saa yu ma bëggee dem, waajur yi ne ma
Fase ma, fase ma, fase ma. Waaw, ma laaj leen, ndax wax ju mel nii mën naa tax nga fase sa jabar? Wala boog mbaa mun nañ ko tuddee violence faite aux hommes? Wax lañu seen xalaat.